Ba la ilaha. Ala bay layo lay nam layo yonnen la ilaha illallah.
Alaay bay laayoo laay maam laayoo yónneen laa ilaaha illallah.
Anam la ilaha illallah. Rabbi la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ya Rabbi la ilaha illallah.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi ma sha Allah. Laa yasuuqu alxayra illa Allah. Laa yasrifu suu illa Allah. Wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al huda bada, sayyidina wa mawlana imaamillahi al mahdi al muntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi ubba ko sunu turu boroom subhanahu wa taala. Moom mooy lépp, wane na ko ci fépp, wane na ko itam ci ñépp. Moo tax moom rekk moo jar lépp. Ñu ngi tudd ak sellam, di ci jëfee ndigalu Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Ñaan ko moom sunu boroom, Yàlla nañu dimbali ba duñu bokk ci ñi koy bokkaatle. Moo xam lu ñuy wax la, moo xam itam lu ñuy jëf la. Te bari na fi lool, ñu ngi ciy joxe ay exemple saa su nekk. Dañuy bëgg ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, ndax ñun ñiy toog di wax ak ñi toog di déglu ñoo bokk ndigal yi. Li Yàlla digal jaam ñi mu war leen war ma. Li ci am solo mooy Yàlla nañ ko man, ndax loolu moo di leeral ngir mi. Te nag jamono lu baax mu ngi réer, safaan mu ngi feeñ, ba mel ni safaan mooy dëgg, ba mel ni léegi lu baax mooy safaan. Waaye ñu ngi koy sant moom sunu boroom ci li mu dëkke ak ñun ci xéewal, ala rawati bi ci gën a rëy mooy mu boole noog Seydina Limaam. Wax naa bés ne ndax yonent Yàlla Musaa nee na ko: yow sama boroom, pour bokk ci kuréel boobu pare naa ko nga dindi sama garaat yonent. Kon du kuréel bu tuuti, du kuréel boo xamante ni bii kuréelu fowukaay la wala caaxaan wala yu ni mel, ndax li ñu fi war a def ñëpp ci bokk yam, li ñu fi war a wax ñëpp ci bokk yam. Ndax aji dégg yi Seydina Limaamu dafa ne man axaayil imaam la ne kullu ma amartukum bi min amali saalih badan wal qawli saalih lisaan ne insha Allah akunu amaanu bi. Mu def ko wax ji jëm ci ñun ñëpp jàmbu nga xam ni kenn génnu ci, maam Seydi génnu ci, maam Joon génnu ci, maam Babacar génnu ci, kenn génnul ci. Loolu roy bàyyi laaj ci li mu wax, roy ko ci li mu jëf, Génn ci. Du ñii ñoo ci ñoo ko war a def, ñii war ñu ko def, ñépp la wax. Aji wax ji wax na, aji jëf ji jëf na. Nee na loo xamante ni nii dina sell làmmiñ tudd ko, wala mu sell yaram jëf ko, nee na man Seydina Limaamu maa ngi seen kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee rang bi, maam Seydi ngi ci rang bi ci roy Baay Laay, maam Njoon mu ngi ci biir rang bi ci roy Seydina Limaamu, maam Babacar ak ñi ni mel ñëpp ñu ngi ci biir rang bi ci roy Seydina Limaamu. Ndax xam nañu ne kenn rek ci kaw suuf moo dul juum, ku dul moom di nga juum. Li tax du juum du suñuy wax, du luñ ko neexale. Yàlla suñu borom moo ne kii su waxee waxantuwul, maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa. Nee na waxewul bakkenam, waxewul nafsoom comme ni ngeen koy waxee. Day man Yàlla maanaam Jibril dama ne ko mu ñëw ne Jibril nee na ma borom ne kon kooku du juum. Kon lépp lu mu la wax rek loolu, lépp lu mu la wax loolu. Kon nag nattal sa bopp ci boo nee laayeen nga, natta sa bopp ci bu ñu nee Seydina Mandione laayeen nga, natta sa bopp ne Seydina Issa Rohou Laye laayeen nga, nga xool ndax lii ngay jëf méngoo na ak seen jëf ñoom. Jombale nañ ko seen bopp, ñoo nekk sa kanam pour wan la yow nga xam ne war ngaa jombale su dee ci kuréel bi nga bokk génn ci jombale sa bopp, góor ak jigéen. Te nag jamono jaxasoo na, jax-jaxee na, lépp na. Kon ñu ngi sant, waaye ñu ngi muslu ci yàqkat bi façon yu bari. Léeg-léeg nga nekk ci diine sax, nit wax ba tax nga defe li ngay def baax. Kenn ku ci nekk mën ngaa càmbaral sa bopp ci li ngay jëf. Alxuraan loolu la ñu wax, nee na doy na sa bopp nga xisaab sa bopp rek, ndax nit mën ta xam kenn li muy jëf nit ko toll, ndax nit a ngi jëf ñëpp naan est-ce que fekk na gis, nit a ngi jëf kenn waxul dara fekk na gis.
Dëgg la la.
Moom mi jëf rek moo xam li mu jëf. Kon nag li ñu ne na ku ne xam li ci war a nekk rek, boo ko xamee rek noppal. Roy waay baa ngi ci kanam mooy Seydina Limaamu. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin ya rabbi.
Di ñaan ak ziar Maam Alassane ak Maam Coumba Ndoye, ñaan Yàlla fayal ñu leen. Wàccee ñaan bi ci Yaasali, wàccee ko ci Anta Ndaw, wàccee ko ci Meer Laay, ñaan Yàlla, Yàlla yokkal ñu seeni leer.
Amiin ya rabbi.
Dolli seen jéggal.
Amiin.
Te ñuy béel ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ko Yàlla ñaanal Maam Dudu Maxtaar, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla dooleel.
Amiin.
Jox ko ndimbalam, barke Seydina. Ah, laay ku mu neex nga natt sa bopp ci Maam Dudu Maxtaar, mais yemu leen ku fi toogal Rasulullah, kooku bu amul baatin kenn amul baatin.
Déedéet.
Du sees bu ko nekk rek jaay ñëw rek mu nekk nga toog ci, déedéet. Dama ni ku fi toogal Rasulullah, ma ni su fekkente ni yow dencoo mbóot, ma ni kon dama ni kon mbóot amatul, kenn denc. Te moom mii Maam Dudu Maxtaar mbindeef mënu kaa jugé. Parce que dañ ko xamul. Nit koo gis mu ne tekk nii rek, waxul, demul, dikkul, fa mu toogoon la toog, mel ni mu war a mel. Ma ne ko wallahi avant muy toog ci jal bi, kenn ku ci ne xam nga ni lii dara yëngulu ko, ndax soxla na, amoon na soxla, mais nit ñaa ngi fi soxla ko, mu toog fi mu war a toog. Kon lu ñuy wax ci moom nañ ko rafetal, lu ñuy xalaat ci moom itam nañ ko rafetal. Te ñu am ab cër itam, ñu am ab cër.
Kilifa boo ko amee, danga koy wekk, danga koy respecté. Baay Abdoulaye nee na gaal boo xamante ne nii danga cee def say bagaas, nee na yow boo bënnul gaal gi, gis kuy bënn gaal gi, palaasam lay bënn, nee na amul xel.
Dëgg la.
Ndax palaasam su bënnee nga dugg fa te gaal gi lay suuf say bagaas yàqu. Te nag gaal gii mu ne xëy na ko amul wala ko xamul, yaay xool xalifa Rasulullah di nga xam koo koy kii moo fi toogal Rasulullah ne ndaw loo gis doole ku ko yónni.
Wallahi.
Dañuy jël exemple. Maam Seydi dafa ñëw, bàyyi lay génn àddina, war a wut. Lan la mag ñi wax maam Seydi nga xam?
Ci.
Dootul Seydina Isa, ay mayam dootul may Seydina Isa. Mag ñi luñ ko doon tàggee, lañ leen ko doon bàkkee, uutu gi mu uutu bàyyi la. Lay ndir waxal mu ne Seydi sol la baay ba soloon, dal di mel na baay ba meloon, dal di toog fa njiin daju woon, nekk Seydi Soodaan. Fa baay ba toog la toogoon. Mam salaatu bi mu ñëwee ba wax ko, mu ne ko wal muslimuuna rajaa'uuna rabbaka. Gis nga jullit yi ngay gis yëpp, sa boroom rek la ñu yaakaar. Waaye nag jàppal ni yow yonent Yàlla Isaa, ni ñu nekkoon saaba ci sa baay, noonu la ñu nekkee say saaba. Wallaahi. Mu ne Seydi di mbër. Waaw, moom li mu am ay may boppal, mu ne déedéet, moo doon ay kiraama, sigal na maak ña fekke woon limaam. Moo doon na Seydi Roowalaay, donay baay laay sangoo, donay baay. Fekkoon nga mboolem gëm ñu jooy ba jeex, sab taxawaay tax na ba seen xol feex. Wallaahi. Seydi sol la baay ba soloon, daa di mel na baay ba meloon, dal di toog fa njiin daju woon, nekk Seydi Soodaan. Kon moom maam Seydi bi mu toogee, maam xaarixu nee na maam Seydi li ngeen koy gis lépp masula deñ di roy ba lu dul baayam. Jeexitali baayam la topp di roy siira Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Te pourtant am nay may, am na cër moom yonent Yàlla Isaa. Mu ne ku regg a tax nga waaxu fel làmba ma doomu jëlul gannaa ka sëy di wàccama. Ah, bul gis maam Duudu nii rek nga dem fel làmbam ma de. Déet, bu ko def mukk. Wallaahi, ku regg a tax nga waaxu fel làmbam ma doomu jëlul gannaa ka sëy di wàcc. Ñun mën nañu nekk ay kii simple nii, mais maam Duudu déedéet. Dafee toogal Rasulullaahi, dooley kooku la yor. Yemunu ci loolu, moom maam Seydi. Benn mag naka Isaa Caw, mu ne ko santuma Caw, Laay laa sant, sama baay du sampa may simpi. Gis nga de, sama baay du, dafa am kum fi uutu. Ci loolu lépp de, waaye mu ne ay laay baax na, ay laala tedd. Wallaahi. Kon nga xam ni bu ñu la xeebloo kii fi toog, déedéet, bu ñu la ko xeebloo, ndax setub yoneen dafa am cër ci diine lislaam.
Nan roy ci ñoom te sujjóot ndax ñu wan nu bàyyi. Maam Seydi toog fi ci toogaay bu jekk, ñu koy xoole Seydina Limaam. Maam Seydi dem, maam Njoon ñëw. Am na cëru boppam, am na lu ko Yàlla may, am na lu ko Yàlla dénk. Waaye loolu lépp danaan bàyyi laay yey bàyyi laay, ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay. Yàlla rek a xam bàyyi laay, moom mi yónni bàyyi laay. Ne Limaamu mooy ngën ji topp, te xeet wi gën mooy xeet wi ànd ak Seydina Limaam. Wallaahi moom Seydina Mandione, moom bi mu ñëwee lu mu def, ñu ne laay laay la la amar donay roowalaay Mandione samay gayaana laay donay roowalaay fi nekkoon dem na, Mandione yaa ko doon. Waaw, sa bàyyi bu demee wala ki nga war a doon dem bàyyi fi immeuble, boo doonee immeuble moomoo immeuble, dañu naan diw léegi mooy borom immeuble bi. Immeuble boobu daraja jamu mayoon kële mën na la kaa may monte. Kii doon na bàyyi laay, kii doon na bàyyi laay, doon na maam Seydi. Waykat bi loolu la wax, lakkin na awrasuhu maa kaana xaamiluhu abu aydan sumal kabir muxtarim. Nee na maam Njoon sax cër bi di tax mu gën a yéeme mooy daa doon na bàyyi laay, doon na maam Seydi, yor cër boppam. Ñépp nag di xool maam Njoon mu mel ni mu war a mel, denc cëram yépp, nekk ab taalibe ci kër Seydina Limaamu. Yemu ca bàyyi Seydi Thiaw ñëw. Waaw, Seydina Isa donay maam Njoon sango ala sa doon na la rek, doon na la rek, man ni doon na la rek. Am déet, ci doon na boobu mu doon na daan ngeen dégg maam raan sax wax ko ne bàyyi lay kay xanaa ray ak dekk rek la fi bàyyi, waaye bàyyi na fi lépp. Am déet, bàyyi Sidi Thiaw, am déet, yor yat bi jiitu mag ñu topp ci ginnaaw. Cër bii am na ay jamono kenn waxu ko dara, kenn bàkku ko, kenn taggu ko, waaye bi mu ñëwee ba toog ci jal bi nag doon na baayam, ah cër ba ñëw na nag, te lañ ko doo ko joxoñ ne ko Seydina Isa donay maam Njoon sango ala saan jàlle. Wallaahi. Waaw, ñu toog bàyyi Sidi Thiaw nekk fi def li muy def. Yaay xawsul wujoot doomi Mandione Seydina Isa, yaay lampum nga neel bi, yaa di kama mbër nga doy. Sa kuréel bee fi raw ndax seen sikaray jaayuloo aras, sa meteel bi amul beneen bu ni mel, sanga bi doy. Ku ka waayoo mu mat ka waay, ku ka seddoo mu doy ka mbër, tukaloo yoon wu dànda lay wane ndam, sanga bi doy. Waaye am na ay jamono déggul loolu de. Maam Raan nekk fi kenn déggul Maam Raan, kenn waxul dara ci Maam Raan parce que demagul ca place ba. Bul xeeb ku toog ci place bi, te bu leen nangu itam nit ñi ak seeni vidéo ak seeni audio ñu leen di xeebloo ñi toog ci place bi. Fii kër yonent la. Bàyyi laay nee ne juruma lu ma yées. Mbir bu dëppoowul ak sa bëgg-bëgg rek, su la neexee nga banal. Léeg-léeg ñu togg ñu nga naa ceeb bi dafa saf kaani, pourtant am na koo xam ne looloo ko mu ngay déjà sax mu ngi ut lu mu ci kaani gum ci dolli. Te yow ne non ceeb bi kenn xamul, kenn mënu kaa lekk. Ah kañ toogal di nga xam ndax am na ñu ko mën a lekk am déet. Kon ki fi toog ci toogaay bi muy toog, bàyyi ko xel, toogeew fi ba kenam. Yàlla def maam raan ñëw, xoolal loolu, ñu ba Baay Ablaye Thiaw bàkkal ko benn bàkk bu yéeme, naka Seydi Yàlla san laay doy nga Yàlla Limaamu laay sanga doy nga nu laay. Ku doy Yàlla kay doy bàyyi lay kay war ngaa doy.
Am déet? Wallaahi. Mu taxaw itam taxawaayam. Bu ñu ko bëggee misaal ci ay mbiram, ñu ne waaju dégg Mandione Laye ciw meloog lewetaay ba, te nga xooli Sëriñ Raan mooy Amar ma ca pee ba. Kon dootuñu laaj ki toog mooy kan. Da nga doon dégg Maam Njoon, xamoo? Mu ne waa ju dégg Mandione Laye ciw meloog lewetaay ba, te nga xooli Sëriñ Raan mooy Amar ma ca pee ba. Am déet? Mu ne fi, nekk fi itam ci melokaan yi yéeme. Léeg-léeg la muy gis ak la muy dégg, ñun gisuñu ko, dégguñu ko. Ba yàgg, jëf Baay Abdoulaye ñëw. Moom dafa amoon ñaari cër. Cër bu jëkk bi mooy cërëb siiwal bi, te koo dégg ay turam bari wala aw taggam bari, dafay jëf lu baax. Baay Abdoulaye ñëw toog. Wallaahi. Nga tujjal ngeen sikar, sikar boo yéeme. Njiinoo njiin, Baay Laay, maami Baay Abdou sanga seene, maam Baay Laay,
yaay ramu jaam ñi.
Lu yéeme.
Maami Baay Abdoulaye Thiaw.
Wallaahi.
Sanga seene, maam Baay Laay, yaay ramu jaam ñi.
Mais dañ ci dugg lu am solo. Mu ne kañ leen jëli Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, Yàlla yónni Baay Laay ma. Kon Yàlla fi teg Baay Abdoulaye. Baay Sidi Thiaw daan na wax ni alaay bu doon ay carte rek la duma toog fi. Baay Abdoulaye ne fi. Baay Abdoulaye dañ ko xam ci demam, xam ko ci ñëwam, xam ko ci toogam, xam ko ci léppam. Waaye maam Dudu Maxtaar kenn xamul ko dara. Am de, kenn xamalu ko dara. Nit nag boo xamul dara ci moom, da ngay maandu ci moom. Te xoole ko maamam ji fi toogoon, xoole ko ay baayam yi fi toogoon ak i magam. Boo bëggee noppalu ko, loolu dama ko ubbee rek, ndax dinay baax ñuy def rappel, te ñu xam ni maam Baye Laay nee na gisuma ndaw lu réew, nee na gisuma ko àjjana de. Te am na kàddu yu ku ko yëkki ndaw lu réew nga. Maam Baye Laay mooy wax ay waxam, bu dee dañuy jëfee ndigali Baye Laay ci li mu wax ak li mu jëf, du loolu la wax, roy leen ma ci. Baye Laay day lii ñuy wax nii, amoon na lu mu mën a wax, ndax xamoon na ko. Bul daan waare sax ba muy waar sunu góor sunu maam ju baax jooju nga xamante ni mooy Ali Yàq, dafa wax ni neew ko bàyyil lii, dafa ne ma boroom day bëggul ko la jëfandikoo póot. Baye Laay du ne leen nangam, danaan ma boroom day bëggul nangam, ma boroom day bëggul nangam, ma boroom day bëggul nangam. Segam yonti Yàlla Muusa ak Seydina Aaron, Yàlla bi mu leen yebal ca Firawna dafa ni leen bu ngeen àggee na ngeen wax ak moom wax ju am yar, wax ju dal. Nañ leen ko def te ñu xam ne fii kër ak yonent la. Ni Yàlla sàmmee alxuraan ba kenn mënu kaa falsifier, kenn mënu kaa yàq, noonu la sàmmee kër Seydina Limaam. Moo tax mu ne inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafisun wa xafisna min kulli sheytaani rajim. Mu ne wa xifzan sax zalika ta'biru aziz alim. Ki mën a sàmm rek mooy sàmm. Yàlla na nu sàmmal maam Duudu, Yàlla nañu ko sàmmal, Yàlla nañu ko sàmmal. Kër bu amul kilifa, anarchie day am. Bu ñu bëggee kër gi du am kilifteef, mënta nekk. Ndax ku ci ne am na lu koo bëgg ilif. Buñ la ko nangulul nga gis sa bopp, te bëggoo ñu ilif la, nax nga sa bopp. Te nag nit du nax boppam, nit du nax boppam. Di wàccaat wax ji ci liñ doon wax démb, mooy Seydina Limaamu daf ñu wax ni diine jii ngeen nekk dafa am lu ko composé.
Mu ne nasihatu lillah wali rasuli wali kitaabi wali aimati diin wali amatil muslimin. Soo bëggee sa diine rafet, moom day dafa rafetal diineem ci nii la ko tënke moom Seydina Limaam. Danga rafetal sa diine ba tey ma way la, ku fi amee diine bàyyi laay jël. Nasihatu lillah an tuwaxida, mooy laa biir bi ñuy wax, baatab laa biir la ñu utiliser rek, mais Yàlla kenn du ko laa biir, Yàlla dañ koy jox li mu moom. Mooy nga wéetal ko, nga wéetal ko mooy nga jaamu ko. Moo tax su fekkente ni julli ñëw na, ñu terale julli, nga ne du ma julli, joxoo Yàlla li mu moom. Yàlla moo moom julli. Sëriñ bi moo ne moom bul julli, moomul julli, moom julli daf ko war, julli daf ko war. Kon da ngay fexe man ak yéen, Yàlla sunu borom li mu moom ñu jox ko ko. Moom la bàyyi lay wax ne pour sa diine baax ba pare faw nga jox Yàlla li mu moom. Ma laaj ndax léeg-léeg bu ngeen xëyee di ngeen jox Yàlla li mu moom am déet? Yàlla lan la moom? Mooy lii nga xam ne mooy ak jaamu Yàlla, loolu moo ko moom. Nee na joxal Yàlla li mu moom ba pare. Moo tax jigéen sax laataa muy dem ci kër jëkkëram dañu nekk joxal Yàlla li mu moom pare nga doo ko topp sa jëkkër. Iza sallatil mar'atu xamsa wa shamat shahra wa afisat farja, boo pare nag wa ataat zawjaha. Joxal Yàlla li mu moom ba pare, boo boobaa nga doog a mën a dem jox sa jëkkër li mu moom. Waaye jigéen ñi léegi dañuy jox seen far li mu moom, mu nekk seen jëkkër ñu jox ko li mu moom, ñuy doog a seet lu ñuy jox Yàlla. Soo waxee ñu ne non, sama jëkkër li mu bëgg kat dama kaa war a topp, Yàlla li mu bëgg nag. Kon nañu bàyyi xel ni Yàlla moo am lu moom. Même fii ñu ñëw nii, même bu dul woon koor, balaa ngay ñëw da ngaa war a jox Yàlla li mu moom ba geewe gi julli ko ba pare doo ko ñëw daayira. Boo ñëwee daayira te julli woo, moog zéro yem. Bàyyi laay loolu la ñu wax pour suñuy mbir baax. Moom day wane na ko moom Seydina Limaam, Yàlla rek amul keneen. Ay laay laa la ay laay laa la laay laay laa la laay laa. Yàlla moom julli, mu ne waqimi salaat, na ngeen taxawal julli, Yàllaa ko wax. Ki la ko tere loolu la jàng. Kon moom amul sañ-sañ ci tere la julli. Jëkkër waru la kaa tere, baay waru la kaa tere, sëriñ waru la kaa tere, xarit waru la kaa tere, ndax dañ cee moomul dara. Antu waqida, joxal Yàlla li mu moom. Nga jëfe lépp lum la digal moom sa boroom. Defal lu la neex, waaye moom de xalaxal mawta wal ayaam, di nga dajeek moom foofu ci ñaar yooyu. Kon dañuy jox Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala li mu moom. Jigéen dina muuru ba am jëkkër, jëkkër ji ne ko mureekul, ma ne looloo neex sama jëkkër. Waaw, moo neex sa jëkkër, waaye ndax neex na Yàlla? Parce que léeg-léeg nga dugg ci sëy sax, sëy bi daganu d'abord, parce que suñ ko validé, Yàlla mooy validé mu baax. Bu ko nit ñi validé te Yàlla validé wu ko, baaxul. Kon kooku nga war a jox li mu moom ba pare. Kooku kay nga war a seet li ko neex ba pare. Bu ñu dajaloon sa jàkka ji, ñëpp a daje, ñu ñaan, sëriñ bi ñaan, imaam yi ñaan, ñëpp a ñaan, ëpp nangam ak nangam, félicitation, Yàlla ne baaxul, sëy ba baaxul. Kon kookuy baaxal, kooku la ñu war a jox li mu moom ba pare balaa nga koy jox sa borom ko. Te jigéen ñi erreur bu rëy la ñuy def, dañuy moy Yàlla. Te dañuy wax ni Laxdar yu jàngale na ko, nee na araam na ci jullit muy topp nit ni moom ci mooy Yàlla. Da ngay sàkku sa ngërëmal jëkkër wala sa ngërëmal sëriñ ba tax nga bàyyi julli, tax nga bàyyi koor, tax nga bàyyi jaamu Yàlla. Mu ne Allah wa rasul axaqu an yurdu in kaanu mu'minin. Bu fekkee am ngeen a ngëm Yàlla ak gëm yonentaam boobu, nee na na ngeen xam ni Yàlla ak yonentaam ñoo yeyoo ngërëm. Balaa ngay ne seet lu neex nit, seetal lu neex Yàlla. Bu leen ragal kenn ku dul ilaaye ak yonenam ba doomi aadama. Bàyyi lay bi mu ñëwee terewul julli, def kaa digle, digal nu sikkar sii, waxul ñu bàyyi ko de, dañ ko war a sellal ci nan Sikar guddeeg bëccëg ni riirum géejoo yonnen jagoo nay junjung dundiijo. Bi mu ñëwee mu dénk nu julli, daan ko waxal boppam: ñëw leen ci julli gi, kaay leen ci julli gi, bàyyi laa yowoote lay la. Même muy taw, bàyyi lay day génn ci taw bi di julli ci, ngir soo bëggee sa lépp baax, la koy baaxal in saluxat saluxat saa iru amal. Su fekkee na nga bëgg sa lépp baax, jullee ko mën a baax. Te yii ñu lay tere muy safaan nangam ak nangam, asalaat tanha anil faxshaa'i wal munkar. Moo tax soo demee ca Baay Ablaye Sylla mu ne bi fi'li taati amar bi kulli xawmihi billah. Bàyyi lay li muy digle, képp ku ko gëm da nga kaa war a topp. Mu ne sairatun wa muklifun kaza sibyaani ahlillah. Maam li baax ñang firi ko ci olof ne góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleele, jaamu ganoo sama sena ak te ñoo ca maase. Sairatun wa muklifun, mu ne kaza sibyaani ahlillah, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleele, jaamu ganoo sama sena ak te. Mu ne wa bi xuduuril masjidi daa nisaa wa rijal, ngir sax mbir mi gën a am firnde, mu ne jigéen ñi ñëw leen ci jàkka ji, góor ñi ñëw leen ci jàkka ji. Wallaahi góor ak jigéen di taalibe si kër sëriir fa baabu baa ba xol ya fuur dagaani ba amin jodoy nanu jubal. Wa bi xuduuril masjid, moo tax mu utal jigéen ñi bunt, utal góor ñi bunt. Bokk nu fi ñuy dugge, bokk ñu fi ñuy génne. Waaye jamono jii jàkki léegi yi bari na si ñoo xamante ni bi góor ñi ñoo ak jigéen ñoo bokk fi ñuy dugge, ñoo bokk fi ñuy génne. Xaar leen ba ñuy génn ngeen doog a génn. Kii bu fekkente ni dafa waroon toggi nag, war a rosi nag, wala mu am soxla bu urgent, julli moo ko dab, mu war ko def dem. Léegi nga def benn paravent, benn rideau, léegi moom dafa war a toog xaar ba ñiy génn, ñii nangam ak nangam. Wala su fekkee keneen ku góor la moo waroon génn, dafa war a xaar ñi nangam ak nangam. Waaye sangub jamono Seydina Limaam mi mën a jàngale mu ne baabu rijaal walakin duuna baabi nisaa, mu ne fii du xuulis ma xuruj, mu ne kon laa tan. Kon alhamdulilahi, ñu sant buur bee jagleel na noog sanga tabe di joor. Amul lenn lu bàyyi lay xiir nu ci lu dul jaamu Yàlla. Amul lenn mam bàyyi lay ku ko xam, amul lenn. Moo tax kenn mënul jam Seydina Limaam ci wàllu jàngaleem, waaye ñun suñuy jëfin mën nañ ñoo jam, ndax léeg-léeg ñu bàyyi topp suñu bakken. Te ëtt bu nekk amoon na kilifa. Booy julli ji nga dal di oo njaboot gi yëpp, jiital ñu ñuy boot ñu boot leen, ñu ñuy téye ci loxo ñu téye leen ci loxo. Boo demee jàkka ji dañ ko defoon ay parti, xale yi fi ñuy toog, mag ñi ñëpp, góor ak jigéen, ku ne xam nga sa place, ngir cadre jaamu Yàlla gi ba kenn du mën a déborder. Waaye fan la bàyyi laay dem ak ñun? Ci julli. Mu dal di ñuy andil lu yéeme, nga xam ne ñu ngi koy bàyyi léegi ñun waa Laayeen, dañu naan a'uuzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Déedéet, bàyyi laay dana bismillahi rahmaani rahim, a'uuzu billahi min sheytaani rajim. Bee boo ko waxee day ah xaw ma say may de, waaye bii boo ko waxee moom say may day yokku, ndax foofu Maam Bamba moo ko leeral ci xam-xamam. Bismil ilahi yan muloha'i bila manai walantiha. Mu ne bismil ilahi, bu fekkee tàmbali nga say wax ak say jëf ci bismillahi rahmaani rahim, nee na yan muluhaa yi say may day sotteeku rek.
Am de kon ki ne a'uuzu billahi mina seytaani rajim moom moo xam, waaye moom bismillahi daal yan mu luhaa i te yemu ci bila manaa i non doy na, fii la yem déedéet, te walantihaa yi kenn du ne mbir mi fii la yem. Waaye li ci am solo mooy boo demee ca Ibnu Muhim wax na ko fa ba mu ne ulul birri wa taxwa wa ahlu fadaili, dafa ne ishabatu ishfaqin wa xayrin mais wa naili wa xayrin dañoo bari aw yiw, wa naili bari ay may. Mu ne bismillahi yan muluhi bila manai walantiha. Nga xam ni kon day baax, nga xam ni léeg-léeg sax am nañu buñ la seedee wala ñu seede say jëf ci lay gën a neex, te Maam Bamba moo ko seede. Wallaahi ay kéemaan nga àndal te say seede jeexul, kuy laam-laam le laajal ci mag. Dañu ne bismillahi rahmaani rahim, nga ne non non nangam ak nangam, kéemaan la de, xamoo nag li ci nekk, da ngay laam-laame, laajal mag ñi fi nekk, laajal Maam Bamba. Bismillahi yan muluhi bila manai walanti. Kon booy waxati mu ne bàyyi lay dal di jàngale, bàyyi lay si la bind ne miftaaxu naa basmal ala salaati wal fi'al. Maire yi sax buñ daan fóot dañ naan bismillahi rahmaani rahim ma fas yéenee fóot, bismillahi rahmaani rahim ma fas yéenee togg ab añ. Moom la ñu xamoon, moo tax miftaaxu naa bismillah wala basmala ala salaati wal fi'al. Soo paree nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Maam Bamba ne hamdan li rabbi xayril murabbi xat rama xalbi bil ihtida. Nga gis mag ñi lu ñu def rek sant Yàlla. Alhamdulillah wax ko war na noo ngir moo feeñal yoon. Alhamdulillahi rabbil alamin sa gëm noo gëm ki Yàlla yabal. Mu ne alhamdulillahi bi tawfiqillaahi imaamil ilaah ñu gëm ko. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ak cant war nanu la ñun
gaay bay la.
Mag ñi di ko wax ci fànn yëpp. Moom mu tontu la ne boo nee hamdan li rabbi, boo nee alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne loolu mooy ngën ji yar, discipline. Parce que baax na sax su fekkente ne yàq nañ añ ba teg ko, boo lekkee pare ki ko togg sax nga ne ko jërëjëf, ndax vraiment rosi na sax, xëy na diwlin ji tis ci kawam, xëy na lakk na sax, xëy na nangam nangam daal na. Kon wax dëgg Yàlla bu paree ba teg ko ba nga mën see jëfandikoo pare, war nga wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, ne ko jërëjëf. Loolu mooy discipline. Moo tax su ngeen seetee sunu mbokki ñenn ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax, te Isaa di seen sëriñ comme niñ koy waxee, ñoom bala ñuy lekk sax dañuy remercier ci lii nga xam ne yor nañu, muy xéewal guñ leen xéewal. Maam Bamba ne hamdan li rabbi, nee na loolu nee na discipline totale li ñu man ñu waan jar dëgg dëgg dëgg, nee na mu ngi noonu xayrul murabbi. Te bu boobaa dana togg sab xol, ommat sab xol ba xat raama xal bi, ommat sab xolan bi lixtidaa ci nga mën a roy. Raxas xolam ba muy fayaax, lu say lu bon mu rekki ko, nga mel ni saaba door a baax, lu cay lu gën mu dolli. Moom nee na defar na sab xol ba nga mën a roy. Maam Bamba wax loolu. Bàyyi lay waykat bi xool moom Seydina Limaam li mu def, mu ne raxas xolam ba muy fayaax, lu say lu bon mu rekki ko, nga mel ni saaba door a baax, lu say lu
gën mu dolli ko.
Moo tax Ay Yàlla, sa soppe bi moo jël sunu xol yi defar ko ba tey ñuy toog di la kañ, di la sàbbaal la yaa Rasulullah. Am déet? Maam Bamba moo wax: xamdan li rabbi xayril murabbi xat rama xalbi bi lixti. Te alhamdulilahi rabbil alamina rek boo ko waxee, yaa ngi raxas sab xol, yaa ngi yar sa bopp. Te dañu ne lii jëmm lumbala bu nekk ci jëmm, su baaxee lépp a baax. Moo tax ab laayeen moom màndarga bii lañ ko xàmmee woon: sol lu weex jëm jàkk, yor kurus, gëm Yàlla, mooy màndargab laayeen. Ëxlu laay mooy lup. Lup, xam ngeen lup, li ngeen di xoole yu sew yooyu nga xam ne bët ne mënu kaa gis. Nee na bu ñu leen gisee ci sol lu weex jëm jàkka, yor kurus, gëm Yàlla, bu ñu leen bëggee natt xool yéenay ñan, nañ ne axlu laay. Xam déet? Is bu hoo kuréelub njiin ñooy kuréel ba fa Yàlla, Yàlla moo nu ko jagle. Ahlu laay ñoñ Yàlla la. Xayru xalqi Muhammad mooy rasuulu di bàyyi laay, naar ba moo di ka ñuula. Ahlu laay ñoñ Yàlla. Raxas xol, defar sa xol ci bismillahi rahmaani rahim, kooku jàll nañ ko, mais yaa ngi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Am de? Xad raama xal bi bi lixtidaa. Baay bi lay si la ne loolu man dama koy confirmer ndax dama ko dund. Ñu ne ko noo ko dunde? Mu ne daf ma ko jox ma téye di ko jëfe, moo tax mu bind ko nabi bismillah wa shukrullah tax yaa bay lay Mamadou. Nii ñu mel warulaa jaaxal bu ñu nee axlu laay ñu ngi nii rek, jeex na, gis nañ ñu. Kon nag li ñu bëgg di ko tëje ci kàddu yi waxtaan bi mooy iftax lana allahumma babal bushra bi kalimati laa. Fële la ñu bëgg egg, bunti mbékk yi, te lañu fay yóbbu faw ñu roy ki fa xam. Ku dem penc may layoo nga weddi woote ba, ñu ngi gëm Limaamu Laay mi xam yoonu jàllu ba. Guddig Laylatul Isra la jaaroon fa jàllu ba, ba deeyoo boroomam laa may gaa di jàllu ba. Kon ku dem penc may layoo danga weddi woote ba, ñu ngi gëm Limaamu Laay
mi xam yoonu jàllu ba.
Woolu sa xam-xam ba yaakaar sa àllu ba, ba tax ngay junjung gi géej te doo jàll
jàllu ba.
Sëriñ seeti leen seen téere niiraati maadi yoo, bu ngeen ràññewul Baay Laay Limaam, Limaam moo di soppe ba. Waaye sëriñ denc leen seen téere ñëw laaj si roowala nabiyul mi yoo feeñ
sa Yoof moo di jàllu ba.
Tax la na law ma ba musra
bi kalima ci laa ilaaha
Foofu la ñu bëgg a dem, foofu la ñu bëgg a egg.
Moo tax ca ñaanam nga ne allahumma baabal busra bi kalimaati laa ilaha. Mag ñi loolu rek lañ bëgg, moo tax mag ñëpp waxandoo amiin. Bàyyi laay ne waaye yéen a ngi koy amee bi lafzi laa ilaha. Kon kenn waru fawee lii. Oto bi lay yóbbu Dakar. Ah laay rek na nga vérifier moteur bi, vérifier yëpp de, moo lay yóbbu de. Boo ko saboté, toppatoo woo ko, mën nga àgg fii rek Patte d'Oie gi paan. Wallaahi. Iftax lana allahumma baabal busra bi kalimaati. Kenn yoru ko nag. Laysa lana siwaaka fastajib lana.
Kalimaati laa ilaaha illallah.
Moo tax xam nan ñi nga yéege ñu jàlla, ñi nga tax ñuy deeyoo Yàlla ba jubóog moom azza wa jalla.
Ya Rasulallah.
Sunu sang bee, xam nan ñi nga yéege ñu jàlla, ñi nga tax ñuy deeyoo Yàlla ba jubóog moom azza wa jalla.
Ya Rasulallah.
Sunu sang bee, ku la sóoru nga kay mu laajal, day xëy di ko dóor du ko waajal, day xëy di ko ruur di ko semmal.
Ya Rasulallah.
Baay Laay, xam nan sa teraanga defal, xam nan ni nga baaxe defal.
Baay Laay.
Xoolal ni nu sonne yaram noo.
Ya Rasulallah.
Sunu sang bee, xam nan sa teraanga defal, xam nan ni nga baaxe defal noo. Xoolal ni nu sonne yaram noo.
Ya Rasulallah.
Sunu sang bee, bu ganaar songe
bés gaynde
muy ree di ko raay muy bonde, dafa laajul nag wa ca fande.
Ya Rasulallah.
Sunu sang bee, bu ganaar songe bés gaynde, muy ree di ko raay muy bonde, dafa laajul nag wa ca fande.
Ya Rasulallah.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Na fi yàgg te am wér. Ay waay te borom kun yokk ko man. Mu jëm ñu gunge ko ilaahi.
Maam Duudu, Maam Duudu, Maam Duudu.
Maam Duudu Laay na fi yàgg te am wér. Imaam te borom